Allah naa kira e yaa ko yaa ko yaa ko e yaa ko Sénégal. Corona Israël koro koro ñaa bi dëggal la. Yéen a ngi koy caaxaane, waaye dëgg la ma waxati. Xam nga fan yëpp maa ngi toog di ambiance ci sama beneen sinap bi, di mbaboor, di enjoy sama bopp, di bëggalanteeg samay xarit, ñuy joxante ay conseil, di sensibilisante. Ndax man sama sinap beneen bi, ña fa nekk dañoo civilisé tubaabe, waaye sinap public bi ñëpp ak ma topp naan ma: "Mbaaye génnal, mbaaye kaay sensibiliser, mbaaye kaay wax." Ma ni leen bàyyi leen ma, ndax sinap public bii dafa am ñoo xam ne neexu ñoo waxal, ndax duñu dégloo xel, xol la ñuy déglu. Te man ñiy déglu ak seen xel ñoom laa bëgg di waxal, pas ñuy déglu ak seeni xol. Jamono bi fi mu toll dafa toll ci situation boo xam ne ñu bari ñu ngi koy fowe, rawatina waa Sénégal. Tey nag damay jëlaat sama carte d'identité Sénégal ak sama këyitu juddu Sénégal ak sama passeport Sénégal, nekkaat sénégalais. Ah, bu leen ne Mbaye nee na sénégalais la léegi. Dama koy nekk pour tey rek. Bu ma paree ci sinap bi, xottiwaat ko, nekkaat américain. Kay tey damay jël Macky Sall mu nekk sama président. Ku ne xam na ne Coumba Diba Keita mooy sama président, sama rakk, sama xol, sama xarit. Waaw, ndax ku ne xam na ni Mbaaye benn président la am, muy Coumba Diba Keita, mu may defal lu ne nag, macha Allah. Yal na Yàlla dafa jat te yokk teraangaam ak suturaam, mbokkum ndeyam uli Diba, sama rakk ji. Waaye tey Macky Sall laa bëgg a waxal, suñu président Macky mu baax mi, ndax tabaar fakàlla, macha Allah, bi ma koy xam, ah, bu kenn changé samay parole nag, naan mbaa yaa ngi mbaboor Macky Sall, wala mbaa yaa ngi marine Macky Sall, wala mbaa yaa ngi mbaboor Marème Faye Sall pour bëgg leen wayaan wala nangam. Man bi may xam Macky Sall, di xam Marème Faye Sall, booba nekkuñu woon président de la République. Sinap laay waxee te dinañ ci jot. Booba ministre, booba premier ministre la Macky doonoon, ànd ak jabaram ju baax, ju riche, ju am maanaa ji nga xam ne maa njëkk a doon géwélam. Kay maa njëkk a bàkk Marème Faye Sall, man ak Nabu mi nekk Tëngéej di taasu. Su Marème Faye Sall mësaan am xew Sénégal, booba siwagul, man mii maa ko daan tiim, maa ko njëkk a wooye première dame. Booba Suus Jóob da daan def sa Coris d'Or ca hôtel Méridien. Ak mu jot maa koy jiital, moo jëkkëram Macky Sall mu baax mi, dar leen nag naan ko: "Macky, Kumba Jaaree sa yaay, Amadou Budi Diallo la ñuy wooyee sa baay." Tourné ne Marème Faye Sall sama waa ji, Ajaratu Ummi Diallo sa yaay, Rama Ñasay sa maam. République, le président de tous les Sénégalais. Waaw, kon Marème Faye Sall bàyyi Amadou. Bala ma koy wax nag soxla bi ak li ma ko war a wax, dama koy ñaan. Mi ngi def lu baax, àdduna bépp tig nañ ci seen bët. Macky ngi liggéey, Macky ngi dimbale, Macky ngi yërëme, Macky ngi terle, jabaram a ngi def lu baax. Man fii laa toog di seetaan, bu deful woon lu baax it nii laa koy waxe, ndax fi mu ne ba ñu faloo ba tey lekkuma seen dërëm. Daan nañ ma teral nag, lu ne dañ ma koy may, waaye man maa ngi sant Yàlla, politique ma wëri jiw ma kenn, te bu ma neexoon ma wër ko, te bu ma ko wëree daf may teral, ndax sama jeeg la, sama xarit, te daf maa bëgg, di ma sagal, di defanteeg man lu baax, moom Marème Faye kay. Waaye dama gis lu baax li ñuy def, kon dama lu baax loolu muy def nag ak ndimbal googu muy dimbali nag, moom Mati Kumba Jaar, Macky Kumba Jaari, damaa bëgg mu yokk ko, dimbali Sénégalais yi te Yàlla tax, yërëm leen te Yàlla tax, bañ leen topp ci seen jikko te Yàlla tax, bañ leen topp ci seen melokaan te Yàlla tax, bañ leen a topp ci seeni jëf te Yàlla tax. Jox leen ñu dund. Dëgg la, ceeb bi baax na, diwlin bi baax na, saabu bi baax na, mburu mi baax na, omo bi baax na, waaye bu ci mënee teg tuuti xaalis dina baax. Na leen ko tegal, parce que Sénégal ña sonn dañoo bari. Na leen dimbali rek te Yàlla tax. Dama ko koy ñaan, looloo tax ma toog tey jii. Neew ma ko mu may ma. Man li ñuy may immigré yi nii naan nañ ko yónnee immigré yi, baal naa leen ko. Merci, maa leen ko baal.
Milliards yi ñu joxe ne dañu koy jox immigré yi, dañ leen koy séddale. Mbaaye nee na milliards yooyu bu ñëwee ak 400 000 mu pétrole bi, mayaat na leen ko. Nañ ko jël jënd ko ay charité, séddale ko néew di doole yi. Maa leen ko baal. Missouri man bi nit ñi coow ak a wax ak a ruubee ko.